Ali, come here. Ali, kaay fii. Come here, kaay fii. Go there, demal fële. Father, I am here. Baay, maa ngi fii. Father, I came here. Baay, ñëw naa fii. My father, I'm here. Do you know Fatou? Ndax xam nga Fatou? Do you know me? Ndax xam nga ma? Do you know Ali? Who is Fatou? Kan mooy Fatou? Who is Abdou? Kan mooy Abdou? Who are Abdou and Fatou? Ñan ñooy Abdou ak Fatou? Who is the shopkeeper? Borom bitig bi laa la wax. Shopkeeper mooy kiy jaay ci bitig bi. The shopkeeper. The shop is open, but the shopkeeper is out. Bitig ba dee ubbi na, waaye borom bitig bi dafa génn. Yes, I know her. Waaw, xam naa ko. Bu dee jigéen la. Bu dee góor nga ne yes, I know him. Waaw, moom xam naa ko. Bu dee ñu bari nga ne yes, I know them. Xam naa lañ. Okay, go there and buy me a. Demal fële nga jëndal ma ab. Léegi nag fi trois points yi nekk nga wax tur li nga bëgg a yónnee. And buy me a. Okay. Okay, father, I am going there. Waaw baay, baax na, maa ngi dem foofu. Okay, I am going there. Waaw, maa ngi dem foofu. Hurry up and don't be late. Gaawal nag, bul yéex de. Gaawal nag, bul tardé de. Don't be late. I am late. Dama tardé. Good morning, Fatou. Salaamaaleykum. Suba jàmm. Fatou, na nga def? Good morning. Good morning too, Ali. Yow itam good morning, Ali. Who sent you? Ali, kan moo la yónni? Who sent you? Kan moo la yónni? My father sent me here. My father sent me here. Sama baay de moo ma yónni fii. Sama baay moo ma yónni fii. What do you need to buy wala what do you want to buy? Lan nga bëgg a jënd? Ok, wala what did he send you? Do you have a, dégg nga, ndax am nga ab, trois points fu mu nekk nga wax li nga bëgg. Do you have a, am nga. Yes, here we have. Ok, waaw, fii de am nañ fi, nga lim benn ak ne n ak continue. Give me that one. Give me that small one on your right. Jox ma bu ndaw boobu ci sa ndeyjoor. Give me the big one. Jox ma bu mag bi. This one or that one? Bii wala bële? Bii wala bële? This one or that one? Bii wala bële? I think the small one will be good for him. Yaakaar naa ne de bu ndaw bi sax dina baax ci moom. I think, yaakaar naa ne, the small one will be good for him. Yaakaar naa ne dina baax ci moom. Who is your father? Modou Diop. Kan mooy sa baay? Who is your father? Who is your boss? Who is your brother? Who is your sister? Kan mooy sa baay? Yes, he is my father. Waaw, moom kay mooy sama baay. Yes, she is my mother. Waaw, moom moo di sama yaay. Yes, he is my brother. Waaw, moom moo di sama frère. He owns me some money. He, yow, sa baay yoreel na ma xaalis de. He owns me some money. Moom de yoreel na ma xaalis. I own you some money. Maa ngi lay yoreel xaalis. How much do I owe you? Ñaata laa la ameel?
How much does he owe you? How much does he owe you? Moom sax ñaata la la yoreel sax? Moom ñaata la la amel? Ñaata la la amel? How much, ñaata. He owed me $10 last week, last day, last month, last year. Moom de yoreloon na ma $10 ci semaine bi passé. Ok, I will remind him that. Waa baax na, dinaa ko ko fàttali. I will remind you that. Dinaa la fàttali loolu. Please remind me that. Fàttalil ma ko waay. I think he forgets that. Yaakaar naa da ko fàtte. I think. Do you need something else? Hey, do you need something else? Ndax da nga soxla leneen? Ndax da nga bëggaat leneen? Do you need something else? Ndax daa am leneen loo bëggaat? Jënd nga ba pare wala loolu rek nga bëggoon? Ndax daa am leneen loo bëggaat? Don't worry, I will tell him that. Bul jaaxle, dinaa ko ko wax. Don't worry, you can come at any time. Bul jaaxle, mën nga ñëw saa su la neexee, waxtu bu nekk mën nga ñëw. Don't worry, I'm your friend. Bul jaaxle, man sa xarit laa. No, that's all I need. No, that's all I need. Déedéet, loolu rek mooy li ma soxla woon. That's what I need. Bu la neexee tim nga wax loolu mooy li ma soxla woon. That's all. Loolu la rek. That's all. You know, that's all. That's all. That's what I need. Loolu mooy li ma soxla woon. Léegi nag Ali dem na ci baay ji. Father, I went to the shop. Baay, demoon naa sa bitig ba. I went mooy demoon naa. I go mooy damay dem. I am going, maa ngi nii di dem. I went, demoon naa. I was, nekkoon naa fa. Ok, baay ji ne ko, did you buy what I sent you? Maanaam what I told you. Ndax jënd nga li ma la yónni woon? Did you buy what I sent you? Ndax jënd nga li ma la yónni woon? Did you do what I told you? Ndax def nga li ma la waxoon? Yes, I bought it. Yes, I bought it. Waaw, jënd naa ko. I buy mooy damay jënd. I bought mooy jëndoon naa, maanaam buy, bought. I have bought also. I bought it. Jënd naa ko. I bought it last week. Semaine bi passé de laa ko jënd. I bought a new car. Man de jënd naa oto bu bees. I bought a new house. Man jënd naa wala jëndoon naa kër gu bees. Did she give you back the change? Did she give you back the change? Waaw, ndax delloo na la sax weccet? Ndax delloo na la? Give mooy jox, give back mooy delloo. Eh, give me back my money. Jox ma sama xaalis, delloo ma sama xaalis. Give me back, ok, mooy jox ma, delloo ma. Boo abalee dara pour ñu delloo la ko, loolu mooy give back. Ok, yes, she gave me back the change. Waaw, delloo na ma kay weccet bi. Yes, she gave me back. Yes, he gave me back. Give mooy present bi, bu dee past bi mooy gave, maanaam joxoon na ma. Yes, delloo na ma ko kay. She gave me back the money. Delloo na ma xaalis bi. Ok, now you can go to play. Waaw, léegi nag mën nga dem sax foyi. Ok, now you can go to play. Waaw, léegi de mën nga dem sax nga foyi. Yes, you can go there. Waaw, mën nga dem foofu. Ok, now you can stay at home. Waaw, léegi de mën nga toog ci kër gi. But she also said you borrowed her some money. Waaye ba tey moom nee na, borom bitig nee na abboon nga ko xaalis de. But she said rek moo fi nekkoon. Also mooy ba tey, maanaam wax bi jeexagul. Maybe, but I forget that. Maybe, mën naa am, Waaye man fàtt naa ko sax. Maybe, maybe not. Mën naa am, mën na ñàkk. Maybe he is our teacher. Mën naa am moom mooy suñu teacher bi. Maybe I am wrong. Peut-être wala mën naa am man maa juum. Ok. That's what she said. Ah, loolu de mooy lu mu wax, man sama yoon nekk. That's what she said. Hey Ali, that's what I said. Loolu laa wax. Ok, that's what I said. That's what you said. Loolu nga wax yow. That's what I said. Loolu mooy li ma wax. That's what we said. Loolu mooy li ñu wax. That's what everybody says. Loolu mooy li ñëpp di wax. That's what everybody says. No, not only me, du man rek. Everybody says that. Ñëppay wax loolu. Bye bye.